Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah seydina Muhammad Ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ginnaaw ba leen nuyoo, ñu ngi leen di ziara, di leen tatagal, macha Allah, di am mbégte ak contentement si topp ngeen ñi topp. Gis nañ tamit message yi ngeen ñuy envoyé, di ñu ci remercier. Waaw, ñu bokk sant Yàlla rek, ndaxte lépp loo gis Yàlla la. Macha Allah, ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, di wax ne yal na Yàlla faj xaaj yëpp si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñaan nag mooy ngàndaay julit, te jamono ji métti na lool, vraiment jamono ji métti na. Kon nañuy sàkku ñaan bu baax a baax a baax. Moo tax ñu leen di yombalal secret, incha Allah, ngeen ciy góorgóorlu, incha Allah, ndaxte nit ki waroo toog rek bàyyi sa bopp. Waaw, il faut ngay jug di wut ñaan, di wut loo jëfandikoo, te alxuraanul karim doon li nga xamante ne léppam njëriñ la. Lépp luñ bëgg, buñ ko ñaan kenn, nañ ko ñaan suñu borom. Wàcce nañ alxuraan, nee nañu maa farat naa fi kitaabi min shay'in, bàyyiwoon leen ci alxuraan. Incha Allah, alxuraan léppam njëriñ la, nga xam ko wala nga ñàkk ko xam, te foog naa ñëpp dëppoo neen ci loolu. Waaw, lii nag secret yaa wadudu la. Yaa wadudu tur la bi nga xamante ne siiw na lool, bokk ci asmaullah husna, ci turu Yàlla yi sell yi, macha Allah. Mu doon tur bi nga xamante ne képp ku koy liggéey, incha Allah, mbëggeel moom, cofeel, nit ñi dina am cofeel ci yow, ndaxte yaa wadudu mooy cofeel. Nit ñi dinañ la bëgg, dinañ la sopp, incha Allah. Waaw, képp ku koy wirdu, boo ko mënee wirdu 2222, 2222, incha Allah, bu soobee Yàlla de da nga am mahabba nit ñi, nit ñi dinañ la bëgg. Waaw, mën nga ko def sangat tamit. Sangat bi mën nga ko bind 2222 fois. Waaw, sangatu yaa wadudu ba muy 220, 2222. Wala am na beneen xadat bu gën a mag, beneen lim boobu 12 000 la, 12 000 lati, 12 000 yaa wadudu. Waaw, loolu bayre bu mag la, incha Allah. Am na beneen bu ko gën a mag nag, mooy 22 222. Waaw, boobu nag moom mooy wadudul kubra, mooy wadudu bu mag bi nga xamante ne secret bu wër la, incha Allah. Képp kuy xëccoo mbir wala képp ki nga xamante ne bëgg nga ràññeeku wala bëgg nga nit ñi sopp la, jublu la, boobu moom moo ci gën a gaaw. 22 222 wadudu, bind bu bari la. Waaw, bind bu bari la, macha Allah, ànd ak ay aaya yu am solo, aaya yu warqeetu alayka mahabbatan minni yooyu lay àndal, incha Allah, ak falla maara enaw, yooyu yëpp day ànd ak moom, incha Allah. Doon na li nga xamante ne képp ku ko sango daal da nga tàkk moom, incha Allah, ci wàllum alal, ci wàllum mahabba, nit ñi dina la bëgg, incha Allah. Fépp foo nekk daal da nga ràññeeku. Waaw, te bayre dafa doon lu am solo, lu am solo sax. Kii boo amul bayre moom doo am dara. Waaw, il faut nga am bayre, nit ñi jublu la, nit ñi sopp la, lépp loo yëngut rek, incha Allah, Yàlla def ci barke. Waaw, tur bu am solo la, incha Allah, jox nañ ci ndigal ñëpp, incha Allah. Waaw, numéro bi 78 la, 468 33 61, incha Allah. Ku ñu yittewoo rek ci wàllum listixaar, incha Allah, mën nga ñëwoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.